Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafetlu ni ngeen àndee ak suñuy programme. Fas yéene ànd ak yéen ci soir d'info. Am mbégte di ci dalal kilifa gu mag di Abdoulaye Wilane, mooy président conseil départemental bu Kaffrine, mooy porte-parole bu parti bi di Parti socialiste. Abdoulaye Wilane, ñoo ngi lay nuyu, amaat mbégte également dalal la ci soir d'info ci Télévision Futurs Médias.
Asalaamaaleykum, Mouhamadou Mouhamed Ndiaye.
Aleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem collaborateur yi nga am, waaye di jaarale ci yow suma nuyoo jëm ci Sénégalais ak Sénégalais fu ñu mënti nekk ci àdduna bi, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen massaw. Fas yéene àddu ci laaj yi nga may laaj, ndem am naa ci tontu, waaye jiital ci intérêt wu Sénégal ak dëgg.
Jërëjëf. Su ma sañee wax ne dañ laa këf parce que ñoo ngi la fekkoon ci liggéey, ci réunion, foofu nga dawee ñëw, ñu la ciy jéggalu également, di rafetlu it ni ñu ko nangulee. Laaj bu njëkk taxaw ci actualité politique bi ci mujj mooy Assemblée nationale ak la fa xew, di modification yu am ci code électoral bi, article L29 ak L30, ba am yu ñu ca def. Ma bëggoon d'abord lu njëkk am ci sa xalaat.
Waaw, dëgg la. Loolu ci li nga xam ne nii pencum ndaw réew mi ak ci yorinu réew mi, boobu mooy xew-xew bi nga xam ne ci xew-xew yi nga xam ne ñu ngi éem jaaxal te yëngal réew mi, ba tax ñi bëgg Sénégal te ëllëgi Sénégal itteel leen, sak ak darajaay Sénégal itteel leen, ñu ci bëri ñi nga dëgmu wala ñu sëngeem wala ñu sëndiku di xalaat naan ci lan la Sénégal dugg ak ban anam lañ ci génnee ak ñii ñu jox réew mi, ndax xam nañu li leen di xaar bi leen Yàlla mayee Sénégalais yi dénk leen baat ak sañ-sañ ci réew mi. Ndax au lieu que ñu régler problème mu Sénégalais yi, dafa mel ni kii bañ faloo ba nëga ni seen bopp leen itteel, am Sonko indi Jomaay, am Demba indi Paate, ku àddu ñu tëj la ci kaso gi. Te jikko ak xalaat ak doxalin yi nga xam ne nii moom lañ doon wute réew mi ba def ci Sénégalais yi yenn yoo xam ne nii du dara lu mooy mandarga buy wane ne ñoom liñ jàng ci politique mooy li yées ci li politicien wu Sénégal indépendance ba nëgg ni daan jëfandikoo seen diggante ak askan wi. Ndax li ñëpp mën a seetlu mooy li rahmatulahi alayhi Alhaaji Lamine Diack, yal na Yàlla doolu njëgal yërmande ci moom, daan wax, mu ne li ko métti ci Sénégal mooy dañuy gouverner Sénégalais yi à partir de leurs défauts. Sikki Sénégal ak li nga xam ne nii sorilewu leen ak bàyyi ma ci la ñi nga xam ne nii ñoom lañ dénk réew mi, ñu ci bëri di sukkandiku pour yor leen.
Comme
Xiif loola ngir mën laa ger, ñàkk loola ngir mën laa ger, bañ loola nit ngir mën laa ànd ak yow dugal la ci leneen. Soo seetloo avant régime bii di toog, kilifa diine, kilifa aada, asgor, wéy takk der fa mbaxane daan nekkee benn attekat, liggéeykat bi jàng, am xam-xam, am liggéey ba am fu muy liggéey, am fa payoor, takk soxna, yor njaboot, di dimbali ndeyam ak baayam, di leen yóbbu Makka ak teral, dañ leen a gëmloo woon nañ ñoo ñëpp ay sàcc lañu, nit ñu bon lañu, ba kilifteef ak baat ab ñu salfaañe ko ci réew mi. Ci jamono boobu rek nga doon dégg kilifa diine bi nga xam ne moom la Yàlla may, bu amoon maara di tali feebar buy wàlle sax, nit ñi ñëw sukk ci kanamam, indi seen alal, tàllal loxo, bu leen tifle ñi raayoo, bu ko tiflee ci suuf sax ñu jël ko tibb lekk, te di yaakaar ngëneel ak defaru àdduna ak tedd nga àllaxira. Ñooña àggoon nañ ci ba ñu bëri bu ñuy wax da nga dégg naan maa ngi waxati kum neex nga saaga ma, wala ku ma saaga tontu naa la junni yoon. Loolu daanaka tey fii Sénégal mel na ni président Diomaye ak Sonko ñi ñu séq, ñi ñu bokkal lang, loolu ngay gis.
Très bien.
Loolu nag moo feeñ ci réforme bi am ci code électoral bi ngay wax. Waaye dafa am benn jàngat boo ma xam ne dama ko am te kenn dégguma kenn wax ko. Bi waa Pastef ne dañuy soppi L29, sa L129 ak L130.
L29 ak L30.
L29 ak L30. Président Diomaye dafa génne paquet de réforme.
Muy quatre avant projet yi.
Wax ca ne lii ma génne Ba ma koy génne man en tant que clé de voûte des institutions, njiitu réew mi, patron du régime, premier ministre bi nga xam ne maa ko tabb, boole naa ko ci liggéey bi mook ñoñam. Président assemblée nationale bi topp ci man en tant que institution, boole naa ko ci liggéey bi ak ñi muy seqal liggéey bi, bureau assemblée. Président groupe parlementaire bi nga xam ne moo ëpp doole, ëpp mbooloo ci assemblée, boole naa ko ci ak ñeneen ñi nga xam ne nii wax na ko ca. Mu mel ni ki il s'est posé un problème de loyauté républicaine et de patience citoyenne. Mu mel ni ki def il s'est posé un véritable problème d'élégance républicaine et de fonctionnement régulier des institutions. Mu mel ni dafa yéemu ci yàkkamte gaawte bi nga xam ne nii moo leen yóbbu woon ci ñu dugalee ko procédure d'urgence.
Mais wax na ko sax.
Lay firnde la mooy bañ paree da leen a delluwaat seconde lecture. Ma ne ci république, président de la république buy élaborer processus bu nekk en exercice, buy élaborer ay réformes, paquet de réformes, conseil constitutionnel, conseil la tudd, sant constitutionnel. Président de la république mën na leen a laaj avis ndax loi bii ma bëgg a def, ndax réforme bi ma bëgg a def nii la wala na leen, te du ko siiwal. Bu bëgg a modifier constitution bi, dana leen laaj. Bu bëgg a modifier loi organique, dana leen laaj. Bu bëgg a tas ay institution ak ay kuréel sanc yu bees, dana leen laaj. Kon moom la ko ñooñu tontu day tax mu am yàqin ne su ma yóbboo lii assemblée, sama gouvernement mën nañ ko défendre bec et ongle, famille politique ma bokk war nañ cee mën a ànd ba buñ ko adopté dootul am. Boo defee recours, buñ defee recours, duñ ma toroxal.
Du jàll effectivement.
Yaa ngi dégg bale ma la wax.
Ouais.
Kon dama bëgg nit ñi xam bu baax ne am na dara lu ci nekk. Njaw des naw xambin. Beneen bi ci des, demande bi mu demandé seconde lecture mën na nekk aubaine pour opposition parlementaire, parce que wax naa fii ay yoon yoon ne li ma jaaxal mooy bi régime bi faloo ba nëgë ni ñi ñu ko séqal ci coow li bëri ci Sénégal dañuy nit nit lu te nitewuñ. Ba ma waxoon keroog di méngale homerie ak connerie, vacherie, cochonnerie. Yaa ngi dégg wax bu baax, maa ko wax fii, wax naa ko fii, waxaat naa ko tey. Mu mel ni ki xëkkante bi bala loolu maa ngi ko tàmbalee wax bi amee dissolution assemblée biñ bi mu amee, ñu ne duñ def débat d'orientation budgétaire, ñu ne duñ waxtaanee lii Cheikh Diba indi ndax premier ministre wax na nangam. Ma ne Omari baaxul, Omari baaxul, nite moo gën nit nit lu. Ku ne ne man dama yëg sama bopp te fii kenn saxu fi, Sénégal rek moo sax ak Yàlla suñu borom. Ma ne kon ñooñu defaat en un peu erreur politique. Ñoom ñëpp dégg nga ñu ne loi yooyu li tax ñu def ko ak li muy tekk ak ni ñu ko defee baaxul. Après ñu jékki-jékki ne non, ñun defatuñu recours ndax ku dégg li président wax, xool li waa Pastef def, bëgguñoo dugg seen diggante, mel ni ko leen arbitré. Pourtant day député non inscrit yi ak député yu bëri ci opposition bi ak sénégalais yu bëri ak républicain yu bëri ak ñu xam loi ak juriste yu bëri jàpp nañ ne ñoom bu ñu defoon recours, loi boobu dañ koy màbbal. Su boobaa li président de la République indi woon, ñu mën koo toogaat càmbar ko, càmbar bu méngoo ak li nga xam ne moom mooy l'esprit de la loi.
Kon da nga jàpp ne relecture bi ci président santaane woon.
Ah, bu fekkee
ñàkk a def recours opposition.
Déedéet, waxuma ne moo tax de, dama ne ay waay yiw waay. Yaa ngi dégg baax. Ay waay yiw waay, ça leur donne l'occasion à nouveau maintenant ñu def recours dans les délais. Parce que boobu ba léegi argument yi ñu am pour ne vote boobu baaxul, loi yooyu baaxul ak principe yi muy remettre en cause, yaakaar na ne waa Takku Wallu ak ñi ñu siqal assemblée, même liste, même les indépendants ak ñi wote contre, les non inscrits ak ñi wote contre, mën nañu def recours.
Très bien.
Suñ ko deful ëllëg lu bu loi bi jàllee, ndax conseil constitutionnel mënta àddu ci luñ ko saisirul, te mënta àddu te ña ko war a saisir saisiruñ ko. Kon bu ëllëgee bu fi kenn jàmbat.
Très bien. FDR mooy Front pour la défense de la démocratie et de la République. Dañu leen dégg keroog ñu ne yéene ji ñu am mooy bu ñuy élection yi ñu dëdmal ñu dem ci ak une coalition électorale. Lu ci taxawaayu Parti socialiste?
Dama balaa maa wax ci FDR nga may ma, parce que dañu am xew-xew bu am démb, lu ñu bëri foogoon ne du am am lu bëri bëggoon ko ci ña ca bokk xëy ko defal. Nit nag soo fekkee sa wóolare la, sa am di jàmm, mu am yéene Ci lu ko neex, ci lu mu yaakaar ne lu baax la, ba loolu sotti, mu woo la ca nga fekke ko, seede ko, day jaadu, day rafet nga ndokkel ko. Khalifa Ababacar Sall suma mag la. Li mu doon, ñi nekk ci parti socialiste ak ku mos a nekk ci parti socialiste am nga ci fierté. Ni mu bindoo, ni ko Yàlla bindoo, ni melokaanoo, yar, teggiin, kersa, orma, xam li mu bëgg, way ca moom ñi mu àndal, ça fait la fierté du parti socialiste. Khalifa moomu ak ñi mu bokkaloon sos Taxawu Sénégal, Taxawu Ndakaaru puis Taxawu Sénégal, ak parti yi ak kuréel yi ko doon jàppale, bi nga xamee ne Khalifa wax na ne ci dundam bëggul am ñaar carte ñaari parti, nit ñi comprendre luñ ko woon. Waaye xale yi, cadre yi ak ñi nga xam ne nii ñi ngi ko bëgg, am wóolu ko, doyloo ko, am yaakaar ci moom, waxtaan ak moom, muy un démocrate, mu fekk si leen ci wax jooju. Coow loolu sax am na ñu taxoon mu ñu bëgg a bus Taxawu, am ñu ci bëgg a mer na ñoom dañuy créer yeneen kuréel, am dissidence. Yàlla def ñoom togg nañ seen mbir ba sos nañ parti boo xam ne nii parti mu lu mat juróom benn mouvement ak ay parti ànd nañ ci créer parti boo xam ne mu ngi tudd Taxawu Sénégal.
Très bien, léegi waxtu ak ñuy dab.
Man mii man la fa parti socialiste yebaloon.
Effectivement.
Maa ngi leen di ndokkeel.
Nañ ko
Di ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu xam ne retrouvailles famille socialiste yi ñu daan ñaan tey la gën a nekk à l'ordre du jour, tey la gën a nekk soxla ittee Sénégal. Ndax léegi nag ku ne bu amee parti am, kuréelam, ñu am cadre de concertation bu mel ni FDR wala lu ko ëpp wala lu dend ak moom, ñun socialistes yi ñi ciy waxtaan, suñu yeggee ci élection locale mën nañoo déggoo ci cohérence politique et programmatique, am liste commune. Élection législative wala présidentielle bu ñëwee, war nañu mën a d'accord ba am sax un candidat unique des sociodémocrates. Loolu man bokk naa ci ñi koy xalaat, te suñu parti yàgg nañ ko bëgg. Président Ousmane Tanor Dieng, Yàlla ko Yàlla yërëm, laata mu fi jëlee ko, loolu ci lañ doon liggéey. Aminata Mbengue Ndiaye bi mu yore parti bi ak ñun ba nëgë ni ci loolu la ñuy fi liggéey. Diisoo, wecci xalaat, donte kon bokkuñu wirdu politique, ñun dañ fa nekk culture ci ñun, dafa nekk pratique boo xam ne dañ koo gëm. Loolu moo tax FDR ñu ngi ci ànd. Waaye ñun suñu li ñu wax, ñun waa parti socialiste, mooy dama koy féddali fii. Beneen dogal jibagut, mooy ne élection locale ak élection législative ak élection présidentielle yii ñu dëgmal, bu mu ci mënti doon, suñu priorité mooy demal ci suñu bopp, samp suñuy ndaw, xale yeeg góor ñi, xale yu góor yeeg yu jigéen ñi, cadre yi ak ñi am pos-posu tekki seen gox, ñi jiital leen. Suñ mënee demal seen bopp xayrun, suñ mënee demal seen bopp, ñu seet nu mu amee cohérence idéologique ak waa famille socialiste, muy waa AFP, muy waa Taxawu, muy képp ku mos a bokk PS wala nga mos a bokk ak PS ak ku ànd. Loolu nag FDR am na ci ñoo xam ne ñoom ñoo ma ko seq. Suñu mënee am ndaje ñun ñëpp, te wax naa ko démb ci congrès wu waa Taxawu Sénégal, ma ne la seule perspective ki waay fi réew mi toll ak jafe-jafe ñi ni ñu xerañe nit ñi ak jaaxle yi ak yii yéemu gi ñu yéemu ci tële ak ñàkk mën, ñàkk xereñ, ñàkk am humilité bi ñuy yoree réew mi, yoree réew mi ba mu jur loo xam ne nii tey lu ci nit wax am na lu ci bàyyi. Te ku génn réew mi rek léeg-léeg da nga dompat sa bopp, ndax fa Sénégal tolloon ak fa ñu ko doon xoolee ak ni Sénégal doon amee ràññeeku ci biir bitim réew dafa nërmeelu. Loolu moo tax lu waay jàpp war nga ko mën a bàyyi jiital intérêt Sénégal. Moo tax je n'insulte pas l'avenir. Yii yëpp mi ngi xew, ña ngay fekkee jotaay yi. Su parti bi toogee ba pare, li mu dëgmal muy lan? Muy woote ci nu mu gën a gaawee bureau politique, jàpp bésu congrès extraordinaire comme ni ñu ko préparé woon ci suñu commission de relance, ñu def gaaw congrès boo xam ne day nekk congrès de réforme pour la refondation du parti. Buñ ca jógee ko, ñu jëm ci dévolution nouvelle ay responsabilités à la base, au sommet, pour que bu boobaa parti bi nekk en ordre de bataille, dem élection locale, dem élection législative, jëm dëgmal élection présidentielle.
Mais loolu kañ lay doon, Abdoulaye Wilane? Parce que gis nañu ñu bokk ci biir parti bi, en l'occurrence ku ci mel ne Alioune Ndoye, gis naa benn sortie bu mu def di ci wax yeesalaat ak soppiw doxin wu war ci parti socialiste. Ku mel noonu ak wala ñu mel comme noonu am préoccupation yu ne mel ci biir parti bi, yow en tant que porte-parole parti socialiste, loo leen di tontu?
Waaw, xam nga ki sañ wax ci turu boppam bokkul ak ki xam te sañ te wax ci turu boppam, bokkul ak kii wax ci turu mbooloo.
Parti socialiste amul ku fa nekk koo xam ne nii yàkkamtiwuloo, yebuwuloo, sawaruloo ci ñi yeesal kilifteef, renouveler, ndax danoo am ay ndaw yu mat li ñu doon toll ci tekki te seeni mag iñaane wuñ seen dono, ñu war na waajal pour ñu dem. Te première occasion bi ñu am pour jànkuwante ak élection ak suffrage sénégalais yi mooy élection territoriale yi ñëw.
Mais lu tax yeesal bi?
Waaw, dama la rek.
Allez-y.
Waaw, gis nga, jaam ak pexe, Yàlla ak dogal. Am na ay gàllankoor yu ci am. Lenn li ñoo xam ne ñu ngi ci biir parti bi, bokkoon ci ñi nekkoon ñi sos comité de relance, tànn délibérément ne duñ bokk ci liggéey bi ndax buñ ko jiitewul wala ñi ko jiite neexuñ leen. Ñi dem ba muy waaj sotti, ñi génnee benn bataaxal tuddee ko Dundal PS. Donte kon am nañ ci xalaat, am na ñu ko nit ñi gisee. Bañ ko waxee pare, ñun dañ ne gannaaw léegi liggéey nañ ba mu des dem bureau politique, dëgmal congrès ngeen addu. Ah, ki ragal a fanaan ci néeg moom kenn ak ki bëgg de fanaan ci biti, buñ dajee ci biir néeg ñoom ñaar, tëjal bunti war leen a jaaxal.
Jaxase naturellement.
Ñu ne leen kaay la ñuy waxtaan. Ci biir waxtaan woowu nag, ñu ngay continuer def yeneen doxal. Yàlla dogal itam Aminata amoon ngànt, dafa tukki woon Makkatal Mukarram, umra, ba un peu avant ñuy um fa la bëggoon umee koor. Li xew ci golfe bi te jeexitalam ak ay conséquences am, ñu ngi koy commencé gis, te dana la nu mu gën a yàggee loolu mu gën a nekk fitna pour àdduna bi, rawatina Sénégal ak réew yu mel ne Sénégal. Bi mu ñibbisee ak léegi, xew-xew yi teglantoo moo waral dajeeguñ, waaye jàpp naa ne ci diir bu gàtt non seulement dinañu dajale bureau politique bi, jàpp bisu congrès. Suñ defee bureau politique, jàpp bisu congrès, dinañ mettre en place commission bi préparer congrès bi lu ci ne, parce que bu dee réforme yi, paquet de réforme bi dagg déggoo nañ ci liñ bëgg a def ak lan ak lan la. Kon léegi li des mooy organisation matérielle, déplacement nit ñi, prise en charge yi, ñaata fan lay doon ak ban anam lay doon ak ñan lañ ci invité, ndax waa Sénégal rek lay doon wala ndax dañ ci invité international socialiste. Loolu moo des, te loolu yaakaar naa ne bu ñu ko bëggee, bu ci ñëpp yeboo, danañ ko def feeg mois, un mois, 2 mois maximum. Sama xalaat boobu laa de, waxaguma li parti bi dogal. Loolu moom ci délai bi ma la waxagum nii. Suñ ca génnee ci mode ni gannaaw dañuy yeesal, dañuy méngaleeg jamono ak tolluwaay, suñu mode de dévolution du pouvoir ak naka la ñuy renouveler. Ci diir bu gàtt da mën nañoo renouveler ba nga xam ne élection locale yi bu amee le 1er janvier moo ñu gënal. Dana fekk ñu pare am direction bu bees. Mën naa nekk suñ ko bëggee. Vouloir c'est pouvoir. Beneen bi ci des mooy su fekkee tax dañ koo doxal ñoom, ndax seen xii ni mi ni ñii xii ni mi ni naan dañoo bëgg a fexe mi dajale élection locale ak élection législative, wala sax yóbbu lépp ci élection présidentielle. Bon, parce que kenn xamul ñii lañ bëgg. Kenn xamul, kenn xamul. Ñoom daal li ma xam mooy daa mel ni kii daa bëgg a nekk président de la République te am na ku nekk président. Ki nekk président it daa bëgg a nekk patron wu parti bi, te am na ku nekk gum patron wu parti bi. Yooyu rek laa gisagum.
Très bien.
Plus maintenant nag, coow loolu day tax day divertir Sénégalais yi, day tax ba Sénégalais duñ mën a jublu ci caay-caay, ndëngte, tolof tolof, musiba, tooxi doona yiñ nekkee. Xoolal, nawet baa ngi ñëw. Commencé naa taw boori Kédougou.
Mais malheureusement bëggoon naa ñu gën sori ci waxtaan yi, mais comme on a commencé avec un petit retard, malheureusement duñu mën a xuus ci waxtaan yi. Bëggoon naa ci nawet bi, bëggoon naa ci tabaski bi.
Wax te fii laa sawaree woon wax lépp. Ndax bu amee solo, TFM la.
Jërëjëf.
Bu amee njëriñ, TFM la. Bu dëggoo soxal askan wi, TFM la.
Non.
Fii ki fan may naa leen ngeen woowaat ma.
Waaw.
Ma waxtaan ak yéen ci njéeréer yi commencé nen ci Sénégal, ak jafe-jafe yi ñu am diggante état du Sahel ak CEDEAO, ak anam yi ñu daan xeexee njéeréer ak soccet. Ma wax la également nawet bi ñuy séntu, xibaar yi ñu ci am ci ndax ndox mi dina teel a ñëw wala du teel a ñëw, ndax nawet bi dina yàgg wala ndax dina am ay taw yu rëy yu mën a indi inondation. Ma wax la it ci mbiru paj, wax la ci mbiru njàng, wax la sax ba wax la ci réforme bi ñu génne ci ni ñuy organiser xale yi, tuddee ko conseil consultatif. Dégg ngeen élection yi am fan yi démb ak barki démb ci Sénégal.
Effectivement.
Fan yi di ñëw dina am ci wàllu département yeeg yeneen yooyu, mën nañ ci waxtaan sans mu oublier Tabaski gii ñëw.
Très bien.
Xar naka nar a jafe, Mali am problème, Mauritanie mënuñoo indi seen xar yi fii, Sénégal am problème, dund gi seer, xont gi seer, njëg yi war a yokk, te di lu soqeekoo ci situation bii ñu teg réew mi, te ñi ko teg mooy ñi ñu yaakaaroon ñu saafara Sénégal seen problème. Tax nañ ba kenn wóolatuñu, kenn nangatu indi xaalisam. Ñi am xaalis bëgg a investir sax dañuy seet, wóolatuñu.
Très bien.
Yooyu yëpp bëgg naa ñu waxtaan ci.
Incha Allah.
Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii Incha Allah.
Ni nga koy faral di waxee Li lu jiwoo jeexul jugu fa, damay faral di.
Buñ ci yeggee. Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi.
Amiin waay.
Ba ñuy bokk ci ñiy feral rongoñu Sénégal.
Jërëjëf.
Parce que jot na ñëpp soobu waajal bu baax feral rongoñu Sénégalais yi, Yewwi Askan Wi, Yewwi Sénégal, Yewwi nguur gi, Yewwi waa Pastef, ñi dem wuti feneen.
Jërëjëf Abdoulaye Wilane, mbégte la woon ci am la ci Soir d'info. Jërëjëf, jërë ngeen jëf yéen it.